Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Auzu billah, bismillah, in waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, ñi ngi delluwaat di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mboole ñun ñëpp ak njëggal te saxal ñu ci ak njub ci barke Serigne Touba Xaadim Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba dellusiwaat na ci seen émission spéciale màggal. Xam nga niñ ko doon defee rek, saa yu màggal jotee ñuy wër borom xam-xam yi, di taataan ci ñoom ay waxtaan yoo xam ne nii nit ñi soxla nañ ko, di ko baaxe mbokk yi. Gis nga ñu tàmbali woon ci jawla boo xam ne nii ñi ngi ko doon def xawlal xasaayid, xasaayid Seexul Xadim wa tasawuf, doon ko séq ak Serigne Mbacke Mouhamad Dem. Defe naa ne jot ngeen a seetaan yi nga xam ne nii mooy njëlbeen gi. Bii nag yaakaar naa mooy juróomeel bi. Defe naa def nañ ñeenti émission, bi mooy juróomeel bi. Xaj na bii mooy bu nekkul bu mujj bi, dernier bi mooy avant dernier bi, incha Allahu taala. Ndax waxoon naa leen ci njëlbeen ga ne leen ab silsila la boo xam ne nii da ngeen koy topp ca njëlbeen ga ba ca mujj ga. Kon rek ñu dellusiwaat di wéyal liggéey boobu nga xam ne nii tàmbali woon nañ ko. Kon Serigne Mbacke, ñu ngi day delluwaat di la nuyu te di la ziyaare, di dellusiwaat sa ëtt bi, di fas yéene àggale liggéey boobu nga xam ne nii tàmbali woon nañ ko, mooy jawla bi nga xam ne nii ñu ngi ko doon def xawla xasaayid Cheikhul Xadim wa tasawuf. Kon dañ lay bàyyee kàddu gi nga fàttaliwaat mbokk yi fi ñu yemoon, fas yéene ko wéyal incha Allahu taala. Bismillah, tafadal mashkur.
Billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëñ Lamine Touré, ñu ngi lay delloo nuyoo te di la dalal jàmm yaag sa mbokk mi nga àndal muy Maam Thierno, di ko siyaar bu baax ak ñu mbokk liggéey bi ñëpp. Noonu nga ko waxee, su mën nanu fi waxtaan wu ñu ngi doon waxtaan ci xasaayid Sëriñ Tuubaa ak tasawuf. Jotoon nañ cee def ñeenti jotaay, bii mooy sunu juróomeelu jotaay. Bu ñu bëggee fàttali tuuti li fi ñu taxawoon kero, mooy ñu ngi doon wax ci gannaaw bu nu fi tënkee yu bari ci gannaaw. Wane nañ ni xasaayid Sëriñ Tuubaa yi taqaloo, ni mu lënkaloo ak tasawuf. Indi nañ ci ay benn benn xasaayid, mu gudd mu gàtt. Ña nga tàmbale woon ci kon kaati man, gis nga na ca sabxa suufiya bi feeñe. Ñëwoon nañ ci xaalul yarkan, moom itam gis nga ko na xasida ga demee. Te buñ la nee borom 30 at ko taalif, doo ko gëm. Teg nañ ci safihun, nga xam ne moo ko mag tuuti, xaalu safihun, moom itam noonu lay yéemee. Ñëwoon nañ ci xasida gu ñuy wax maxaalixu niiraan. Waaye gannaaw bu nu jógee ci Mawaahibul Xuddus, yooyu yëpp di xasaayid yoo xam ne macha Allahu, xasida yi borom at yu bari la waroon a doon. Gannaaw bu nu génnee it ci ni nga xam ne nii la Serigne Touba définir, te muy définition waa ahlu tasawuf yëpp, koor mii nga xam ne danañ koy def. Ndax fuqahaa yi dañoo wax ne koor mooy bàyyi lekk ak naan ak yi tax a dog la daale fajar ba jant bu sox, ànd ci ànd ak yéene. Boo doon jël définition bi ci tasawuf xarfan bi xarfin, noonu lay doon: bàyyi lekk ak naan ak yi tax a dog li dale fajar ba jant so ma niya, noonu lañ koy waxe. Waaye boo demee ci waa ahlu tasawuf, dañuy wax ne loolu koor la, waaye loolu koor gu ndaw la, koor la gu ñu bari man. Nee na ñoom koor gi gën mooy da ngay bàyyi lu bon ak lu ñaaw ci wax ak ci jëf ak ci xalaat. Ci wax ak ci jëf ak ci xalaat. Lu bon wala mu ñaaw, lu bon wala mu ñaaw ngay bàyyi ci wax ak ci jëf ak ci xalaat, nga xam ne doo ko wax, doo ko jëf, doo ko xalaat sax. Noonu moom noonu lañ définir koor. Waaye Sëriñ Tuubaa, Sëñ Lamin radiyallahu taala anhu, génnul benn thème ci mboolem thème yi nga xam ne waa tasawuf yitte woon nañ ko. Ndare bu taalif na ca xasida gu yéeme. Maanaam ci misaal, bu dee ci istixfaar, jéggulu Yàlla, xasida gi ñu wax taxmis, nga xam ne fànnu juróom-juróom la ko taalifee, nga xam ne woykat yu bari yebuñu ko. Boo ca demoon, Da nga gis ni waa ahlu tasawuf suufeele seen bopp, ni ñu doyadale seen bopp ak ni ñu xeebe jub gi ñu jub ak seeni jaamu Yàlla, ni ñu koy ñàkkale solo. Da nga gis ne Serigne Touba wax na ko ca ba dem sax bay jéggulu Yàlla ne sama ngone gi ak sama doole ji ak sama lépp dama koo jàllale, dama koo paase ci ay caaxaan ak i neen. Léegi nag dem naa ba doon mag bi jaaw, maa ngi jéggulu Yàlla. Loolu ñi xam ak dundam xam nañ ne moom ni mu baaxee woon ci mag, noonee la baaxee ci ngone. Sëñ Moussa Ka mi ngi koy woy. Kon buy wax fii boppam taxul muy wax.
Dëgg la.
Waaw, kon buy wax
sëñ bi foofu sax dafa am koo xam ne nii day doon définir mutasawifu ne daal di wax ne ñoom li leen tax a baax, ñoom duñ ne yaa bon, dañ naan maa bon.
Warkala.
Waaw, dañ naan maa bon.
Sa loolu moom seen mbir la. Boo génnee ci taxmis googu, mbooleem xasaayid yi nga xam ne it thèmes yi nga xam ne waa al tasawuf fonk nañ ko, lu mel ni julli ci yonente bi, ndax yonente mooy seen jëwrin. Jaalibatul Maraaxib gis nga ko na la ca Sëñ Tuubaa wax ak na mu yéemee. Nuuru Daarayni gis nga ko, Mafaatihul Bisri gis nga ko, ak yeneen yu bare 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 ci julli ci yonente bi. Waaye bu fekkee ci jokk ci Yàlla la ak ñaan, taalif na ca loo xam ne mënee su koo lim. Danaa ci tudd rek ci tënk Tuhfatul Mutadarriina li tawassuli bi asmaa'il mufaddalin. Gis nga moom itam na mu yéemee. Képp nit ku baax ci lislaam, tudd na ko, jokk ci sa barke pour nga ubbil ko buntu ba nga mën a ubbi bu jëm ci Yàlla. Sindiidi gis nga ni mel, gis nga Matlabul Fawzayni. Yooyu yëpp gu ci nekk tey boo ko tegoon fii moom dong di ko jàng, da ngay jàpp ne mbir ma lépp, mbir mi yëpp ca moom la ne. Nga xam ne kon da ngay daal di day daal di feeñ lool ci boroomi gët. Nekkoon léegi xasida yi Sëñ Tuubaa yi nuruwuñu xasaayid tasawuf, mais dañ caa bokk. Maanaam muallafaati sëñ bi xas yee ca di xasida, maanaam suufiya lañ. Maanaam xasaayid suufiya, maanaam woy Sëñ Tuubaa woyu suufiyanke la. Woy suufiyanke rek la. Du ma tëj mukk bi bunt te indiwuma ci yennaat ci ay xasaayit yoo xam ne laalaguma ko. Waaye ba ma cay njëkk ubbi mooy téeréem bu ñuy wax Munawwiru Sudur la dal manaasili wa inda duur. Boobu moom mënee sutul wax mukk melokaanu xasaayid yi ci tasawuf ak seenu wàccuwaay te indiwuñu boobu xasida. Ndax xasida googu, téere boobu 212 woy la ak 212. Sëñ Tuubaa ma ngi ko taal def ko ay bunt, maanaam ay xaaj, ay xaaj, xaaj bu ci nekk mu def ko ay bunt. Waaye ba muy ubbi rek dafa jël àdduna misaal ko, def ko muy loo xam ne ku am xel du ko bëgg. Ku am xel àdduna du la jaral dara. Ma ngi wax naan: yaa ayyuhan nabiilu, yaa ayyuhan nabiilu daa maa yanfadu wabxi munan fii abadin laa tanfadu. Maanaam def na ki nga xam ne dafa woon àdduna gannaaw muy nabil, muy ko yeewu, muy ko am xel, muy ko muus, muy ko mën a tànn. Waaye def na àdduna muy luy jeex. Kon ki am xel du fi gis lu dul jeex di dem di tànn lu jeex. Moo tax mu ne ko: yaa ayyuhan nabiilu daa maa yanfadu wabxi munan fii abadin laa tanfadu. Mu ne ko bu fekkente ne am ngam xel, bu fekkente ne say gët leer na, mën ngaa gis li jar a gis, da nga fi naan ñukk àdduna te dem wuti àllaaxira bi nga xam ne du jeex. Jaamu Yàlla boole ko di dundal sunna Seydina Muhammad. Moo tax mu ne mulaasiman mulaasiman sunnata xayri rusuli alayhi xayru sarawatil mursili. Moo xamal ko ne ko bu fekkente ne yeewu nga, da ngay bàyyi àdduna jublu ci jaamu Yàlla, waaye nga dundale sunna Yonent bi, ndax ci loolu ngay mucce. Id fi ittibaa'iha takunu salima wa fi ixtilaafiha takunu zalima. Ci def lii ma la wax ci ngay mucce, ci wuuteeg moom ci ngay nekke di ku ñu tooñ, te ci ngay nekke di kuy rëccu bu ëllëgee. Léegi tracé na ñaari yoon. Yoonu ñi nga xam ne dañoo muus, mooy ñi nga xam ne dañoo won àdduna gannaaw, jublu ci jaamu Yàlla, di dundal sunna si ngir bu ëllëgee ñu am yoolu Yàlla. Waaye am na weneen yoon woo xam ne da koo bàyyi fee, ne bu ca kenn bu ca kenn xool, muy yoon wi nga xam ne mooy yoonu ñi tànn ànd ak Iblis wuuteeg Yàlla. Yimul foofu ci Munawwiru Sudur, yimul foofu ak jaami Yàlla yi ci bonal àdduna, waaye dafa jël àdduna lu mel ni ku ko def ab scénario. Jël na àdduna def ko muy màggat mu màggat moo xam dafa boole màggat ak wéradi.
Waaye ñu solol ko mbubb yu rafet, teg ko ci néeg bu baax, def ko ci lal bu rafet, ba noppi di ko di mel ni ku koy jaay, bëgg koo maye. Mu def nit ñi ñuy ñaari nit, koo xam ne bu ñëwee bu ko nee jàkk rek xam ne kii nii mu toogee nii, teegu fi boobu nañ ko fay dij, wérut. Waaye keneen a ngi ñëw koo xam ne bu ñëwee mbubb yi ci xool mbubb yu rafet dañ ko solal moo koy trompé. Moo tax mu ne àdduna dafa mel ni am màggat. Moom lay wax ci buntu boobu naan misaaluha, misaaluha moom àdduna, ajusatun daniya fii athwabin nafisatin xafiya. Àdduna dafa mel ni am màggat la mu yées moo xam ne amul lenn lu mën a wane ci lu rafet. Waaye nag dañ ko solal ay yére yu rafet ba mu nëbbu am ñaawaayam. Nga xam ne koo gis ku dof ki yaxsabuha al ahmaqu. Ahmaqu mooy safaanum nabil gay. Ki nga xam ne bu ñëwee day trompé wu ci yére yi, kooko ku dof la ko Sëñ Tuubaa tudde. Ki dof da koy jàppe muy njegemaar bu toll ci digg taaram. Xaaniyatan mustadrajan bi xubbiha bi xitbatin turdi alladi ahabbaha. Waaye nag bis bu demee ba def ci alalam, bañ may ko ko, ba toggal ko ko, andil ko ko këram mu di séet, ba mu war a joteeg moom, nee na bu summee yére yi, bu summee yére yi, du fa fekk lu dul maanaam koo xam ne dafa boole màggat ak wéradi. Nga xam ne gët ya baaxut, bi jaaw ba rafetut ba noppi setut. Nee na da koy fekk muy màggat moo xam ne bu nee xaax fu mu ko tifli, waxtu bu fa jaar càng. Muy borom gët yu xete bi, muy borom bind bu ñaaw, nga xam ne saayiram du yéem kenn. Noonu la misaale soxna soosu nga xam ne màggat mi nga xam ne moom la, noonu la misaale àdduna daal. Def ko muy màggat mel nii. Hatta ida mabtazza maa xad labisat wajadaha mufaadatan. Mufaadatan, sëñ Lamin, mooy koo xam ne fa mu toog dañ ko faa di te bu fay jóge dañ ko fay jële. Mufaadatan xat xubisat awraa aynin daata shaybin muntina busaaquha ka tuxlabin mustahjana. Gis nga, adda ala yadayhi. Waaw, mu tekke marha hadbin daata xalqin janibi zahiruha yaxurru kulla muznibi. Maanaam ni mu misaalee, ni Sëñ Tuubaa misaalee màggat, màggat mi nga xam ne moo représenté àdduna fii. Màggat la moo xam ne lu nit ñàkk ñàkk ay ree, bu ñu la ko misaalee nga ree.
Dëgg la.
Ndax ne misaale gët yi ak yaram wa ak gimiñ gu tooy ga ak bët yu gajaf ya ak bi jaaw bu tilim ba te xeeñ. Yooyu yëpp bu ñu la ko misaalee, loo am am caractère, faaw nga ree, macha Allah.
Nga xam ne nabil bi moom.
Mu ngoog.
Nii lay ci nii lay jàppe.
Nii lay gisee àdduna, nii la koy gisee, gët yi la koy xool. Kee nga xam ne nag mooy ahmaq ba, dof ba, mooy ki nga xam ne bu ko gisee ak yëre yu rey rey yi ñu ko solal, day daal di wuti wuti rek lu mu ko jox, ñëw ñu may ko ko. Ma ngay ñëw nee na amal labibu, amal labibu fa mata laaqaaha yaftash.
Wa in ala yadayhi.
Waaw.
Daa nadama.
Kee moo koy def. Ahmaq bi. Ahmaq bi mooy ki nga xam ne bu ci defee lim ciy def ba noppi, fekk ko nee mu mel, mu daal di matt ay yoxom. Li ñuy wax dóor loxoom ci ëkk.
Dóor loxoom ci ëkk.
Rëccu. Ndax def na alalam ak coonom ci ku ko jërul. Waaye nag mu ñëw ci ki yeewu.
Ci yeewu nag mooy mooy Nabil bi.
Mais labib. Waaw. Mooy nabil, mooy labib en même temps. Mooy borom xel mi rek. Ku ñaw, ku muus ki. Nee na bu ñëwee, buñ ko dugalee ci néeg bi ñu teg màggat mi, solal ko yëre yi ak noonu ñu ko waajale. Bu ko nee jàkk rek, nam koy gis mu tooge ak yegg jam na yegg, lay xamee ne kii àndut ak ay man maanaam dëgg-dëgg. Li ñuy wax ay faculté.
Waaw.
Ay faculté matut.
Matut.
Ama ida labibu, ama labibu fa mata laaqaaha yaftash wa in raa al ada alqaaha.
Alqaaha.
Da cay teel a génn.
Est-ce que
Ba tey nee na àdduna misaal nañ ko ci géntu kuy nelaw. Léeg-léeg nga gént di forub xaalis wala nga wañu xaalis bu bari, waaye gént moom gént rek la. Mu neex mu naqari, boo yeewoo rek xam ne da nga doon gént.
Dëgg la.
Moo tax mu ne wa mathaluha bi ixtilaami naaimi man baaha zafira bil xanaaimi. Nee na misaal nañ ko ci géntu kuy nelaw. Adduna daal, mais nee na ku ko jaay, képp ku ko nangoo jaay jënde ko àllaaxira, yow ku muus nga, yow ku yeewu nga. Waaye ku ciy def sa dërëm, muusoo. Xam nga, déjà daa dinay génne sa xol ak sam xel ci àdduna, daa di lay jubluloo àllaaxira. Ku ne xam na ne nit ki bu jëlee xaalis bi ko def ci jigéen, am na lu mu ca bëgg.
Dëgg la.
Waaye koo xam ne amalu la njariñ te ab coono dong nga cay amee, kooka ku xamoon ne nii lay mel doo ca dugg.
Loolu lépp di delluwaat ca la nga waxoon ci kunkaati man.
Waaw.
Ne laa tashtari dunya bi uxra Anuran bi duja.
Mu ngoog, mu ngoog. Fa sa yan damu.
Fa sa yan damu.
Ñëwaat na fa sa yan damu ji.
Waaw, nga gis.
Xam nga matt say loxo weesu rëccu. Hatta ala yadayhi. Maanaam kon moom temi sufiyanke rek moo ko yitteel.
Moo ko yitteel.
Waaw, lépp lu muy wax balaa wax jaa jeex, ak suufiyam dana ca feeñ. Waaw, dana ca saf sàpp sax laa lay wax.
Nga xam ne képp ku xam suufi daal, bu liiree xasida Sëñ Tuubaa, dana xam ne kii ab suufi moo ko
Sax dëgg la, dëgg la. Yëmul foofu ak jaamu Yàlla yi ci àdduna, yëmul it ak ñun ci tàggat gum ñuy tàggat ci mbaax. Fii dafa ñëw ci méthode boo xam ne méthode bu efficace la. Ndax nit ñi, xam nga, dañ naan dellu ci Yàlla. Dellu ci Yàlla boo koy wax day mel Yàlla daa nekk barab ñu jóge woon fa, war faa dellu. Waaye naka noonu booy wax naan jub, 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 day mel ni baat la bu lu bari ne ci biir. Nitu sufiyank bi nag, maanaam sufi bi nag, day ñëw jël nit ki def ko mu di cër. Li ñuy wax aljawaarih as-sab'a. Doomu aadama am na ay cër yoo xam ne ñoom lañ ne bu ëllëgee fu mu dugg cër yaa ko fa dugal, wala benn ca cër ya. Sufi bi nag mooy jël nit ki def ko pari cër, cër bu ci nekk mu ne la lii taxul ñu wutal la ko, lii tax ñu wutal la ko. Maanaam boo ci defee lii, def nga ci li Yàlla bëgg. Waaye boo ci defee da nga koo sànk, te boo ko sànkee boo dajeek sa borom da nga rëccu. Kon yar bi gën a xereñ, yar bi gën a efficace, bi gën a wóor mooy yarub sufi. Ndax du jël jëmm ji naan la defal ni defal naa. Dal naan sa loxo bi bu ci def lii, lii tax. Sa gémmiñ gi, làmmiñ bu ci def lii, lii tax. Biir bi, tànk bi, pëy mi, nopp yi, gët yi. Da lay jëral cër yi benn par benn, bu ci nekk mu ne la lii moo tax ñu wutal la ko. Léegi nag boo sàmmee cër yi nag, sàmm nga jëmm ji. Jub nga.
Lu wër la.
Jub nga. Moo tax nag kii Munawwirus Sudur mu ñëw ci indil la ko benn par benn. Waaye nag mu jiital bi nga xam ne nee nañ mooy seen njiit, mooy kilifa gi, muy xol. Mu ne la alxalbu, alxalbu kal maliki, moom malik sax la ko tudde. Nee na alxalbu kal maliki fil aadaai mahma yamil tamil maa iqtidaai. Nee na xol jàppal na dafa mel ni buur ci cër yi. Fu buur jëm, lu buur yeewuwaale noona la ñee di yeewoo, lu mu yendu moom la ñuy yendoo. Am na sax beneen sufiyanke bu wax lu gën a leer. Nee na cër yi bu ñu xëyee dañuy def benn délégation dem ci xol na ko ah dañoo bëggoon nga dimbali ñu de. Rikk rikk bul jëm ci lu neexul sa borom. Ndax ñun loo jëm duñ sañ a bañ. Loo jëm ñu jëm ca loola.
Mu dëppoog mahma yamil
tam. Mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog. Loolu moo tax mu ne xol dafa mel ni buur ci cër yi. Fu mu jenge moom xol, cër yee jeng. Mu ñëw nag ne la nii ngay def ak sab xol. Wa in turid islaaha awsaali maa li wajhi man li yaidaahu xamaa fa aslihi alxalba bila tadniisi xatta tura billahi zaata aniisi. Mu ne la su fekkee yow bëgg ngaa defar say cër ñoom ñëpp ngir jëm Yàlla, fexe ngir jëm Yàlla mi nga xam ne mooma notal samay cër man. Nee na nga defar sab xol ba mucc ci bépp cër, bépp tër, ba nga nekk di ku mucc, ku wétali koo Yàlla. Bu sab xol wétali koo Yàlla, bu sab xol bëggee Yàlla, bu sab xol nammee Yàlla, nee na lool rek lay xalaat. Cër yi dañuy daal di wommatu jëm ca loola. Kon li nga defaree woon juróom-ñaari cër, defare ko benn bi.
Benn bi yëpp topp.
Fu mu jëmee ca des topp ko. Mu ci wàllu pas-pas nag, ba tey ci xol. Parce que xol mooy bëgg, mooy bañ. Moo tax mu ne la fii nag sëñ Lamine, dayoo la bu waa ahlu tasawuf rek ñoo fa nekk. Dem ba jàpp ne lépp loo xool gis ca lenn lu dul Yàlla, yow jëroo séqal dara. Sëñ Tuubaa daa dem ba ne kii gis ci lu mën a doon lenn lu dul Yàlla, kooku dafa weddi.
Est-ce que
Fa kullu man raa siwa llaahi al ahad fi ay shay'in, fi ay shay'in, fa huwa murtaddun jahad. Loolu niveau la bu kawe. Maanaam waa tasawuf, suufi, bu ñaari nit taxawoon ci kanamam, kii solo ba na mu gën a jekke waaj, ki ci des ne dung, ki ne dung du ko du maanaam du ko won dara lu mu gisul ci kii. Ki ne dung def yaramu ne, awraam yëpp na ci bit, mel na ko yaayam na ko Yàlla dunde woon. Kooku sax moo koy gën a yéem ci kii waaj.
Dëgg la.
Ndax kii waaj xam na ne lim teg ci kaw, loxoy doomu aadama jaar na ci. Kee nag moom na ko Yàlla defee rek na noonu la wone. Kee sax la ñuy gën a xool.
Kee sax lay gën a
Moom la ñuy gën a yéem. Waaw, moom la ñuy gën a yéem, moom la ñuy gën a xool. Moo tax mu ne fa kullu man ra'aahu fi kulli layaat jaada lahu minhu bi afdali ayaat. Kon ki nga xam ne yor na vision bu baax.
Nee na mooy ki nga xam ne lépp lu mu xool Yàlla la cay gis. Lépp lu mu xool rek Yàlla la cay gis. Kon orienté na xol bi. Mu ñëw nag ki cër yi. Cër bu ci nekk mu ne la bu ci def lii, lii tax Yàlla wutal la ko. Boo ci defee lu wuuteeg li tax Yàlla wutal la ko, da ngaa jalgate, da ngaa tooñ. Da ngaa neenal sag dund. Ma ngay ñëw ca loxo. Nee na fabil yadayni yaa muriidu taniba tanaawulan bihi takunu muzniba. Fala taxutta aw tamassa ma yakun muharraman fi shar'i haadina al makin. Nee na ci sa ñaari yoxo yi, yow ki namm Yàlla, wattandikul di ci jottali, di ci jottali ko lenn loo xam dana la jural bàkkaar. Xoolal loolu, ku ko mën a sàmm ci say yoxo, ku mën a sàmm ba say loxo doo ci def jottali ko lenn lu neexul Yàlla. Nee na bu ci bind, bu ci laal lenn loo xam ne araam naa bind wala mu araama laal ci sharia Seydina Muhammad, fi sharia haadina al makin. Tere na la li nga xam ne war nga ko cee def. Mu ñëw nag di la wax nag la nga cay def ci tënk. Moo tax mu ne fa bihima stain ala taati. Dimbandikool ci topp Yàlla ci sa ñaari yoxo yi. Fii jumlatil awqaati wa saaati. Ci mbooleem waxtu yi ak ci mbooleem saa yi. Waxtu ak saa benn la, donte am na ñu koy différencier, mais benn rek la. Maanaam mooy sa giirug dund rek, sa loxo yi dee ci jëfandiku luy tax nga am lu ci lu lay yokk tuyaaba, te bañ cee def lu lay indil ay bàkkaar.
Macha Allah.
Kon orienté na nit ki ci xol. Nee na ko cër bi nga war a yittewoo, nga xam ne yitte joo ko jox rek xeebal. Ndax yeyoo na lu ko ëpp. Ndax defar benn moo gën a yomb defar yi ci des yëpp. Te bii bu defaroo yëpp danañ ci topp, waaye bu fekkee sàggane nga ko, mënatoo def ci benn cër lu am njariñ. Kon yittewoo lii. Lii it wax na la, bàyyiwu la loxo yi ne wax na la na nga koy def. Jëmale ko ci Yàlla, xalaat ci Yàlla, bëgg ci Yàlla, xemmeem ci mbirum Yàlla. Boo ko defee rek, bu xasee jëm fee rek, yeneen yëpp danañ ko topp.
Macha Allah.
Mu ñëw ci cër yi, tàmbalee ci loxo. Gis nga loxo loolu mu ci wax. Waaw, bismillah.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi. Kon xam naa ne waxtu wi dañoo tënk, waaye dañuy xaw a yamale fii jotaay bi, incha Allah, te ubbiwaat beneen. Defe naa ñu ngi woon ci xol. Yaa ngi doon développé jëm ci loxo. War a continuer ci cër yi. Kon mbokk yi, incha Allah, lii mooy defe naa juróomeelu xaaj bi. Li ñuy wax may ci waxtu wi moo taxut mu bari lool. Waaye lii mooy juróomeelu xaaj bi. Bu ko defee, incha Allahu, ci émission bii di ñëw, incha Allah, dinañ àggale bi ci des. Gis ngeen lu am solo li nga xam ne nii tàmbali na ko, muy tàmbali ci xol bi nga xam ne nii nit ki moo nekk ci moom, waaye bu xol bi jengee rek, cër yépp jeng topp ko, donte dafa jeng jëm ci lu bon. Waaye nag Yàlla nañu Yàlla dimbale ba suñu xol jeng jëm ci lu baax, bu ko defee cër yépp maase jeng jëm ci lu baax. Mi ngi tàmbali woon ñëw ci loxo bi itam, waaye foofu la ñu waxtu wi njatt. Waaye incha Allah, bu soobee Yàlla, ci émission bi ñëw dinañ ko àggale. Leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.